Nag ginnaaw loolu, Cheikh Bara Ndiaye, ñëpp xam nañ ne député la. Am na son mot à dire, day wax. Récemment génnoon na ci Walfadjri, ci suñu confrère, yëkkati ay kàddu yëmale ko ci Cheikh Diba. Mais tey ñu ci bëri dañoo jàpp ne loolu mu wax Cheikh Diba ba mu défier woon ko, ne ko kay bu fekkee na nga ko weddi, porte ma plainte. Ñu bëri jàpp nañ looloo tax tey takk deri doon ko yëngal gësam fa nga xamante mooy Assemblée nationale, ba sax ñu naan arrêté nañ ko, yóbbu nañ ko section de recherche. Mais mujjantal ga ñu jot comme information que du plainte Cheikh Diba moo tax ñu convoqué ko. Mais convoqué nañ ko en tout cas le 2. Les raisons de sa convocation nag, au fond xamuñu ko, mais le 2 dina dem wuy ji fa nga xamante ne moom mooy sa section de recherche. Mais actuellement ñibbi na fa nga xamante ne moom mooy këram.
En tout cas, lépp mi ngi départ ci déclaration boo xamante ni Cheikh Bara Ndiaye da ko daal def. Moom Sénégalais yu bëri, Classe Affaire la émission bi tudd foofu ca Walfadjri. Mu yëkkati woon ay kàddu ni ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Diba, problème bi wala limogeage Ousmane Sonko, Cheikh Diba moo ci daal di nekk. Moo nekk ci ginnaaw, moo def ay manigance am. Dafa am benn compte boo xamante ni centaine de milliards moo nekk ci compte bi. Numéro compte bi maa ngi moom, Ecobank la compte bi nekk. Waxaat aussi ni Cheikh Diba, Ousmane Sonko dafa daal di woo Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ko nañu lëñ mbët lii leerul. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ko ah kii maanaam sama nit la, à la limite lu nga xamante maa ngi ko koy sant mu ngi ko koy def. Cheikh Diba bu mu yëgee ni Ousmane Sonko mu ngay lëñbatu centaine de milliards nekk ca compte Ecobank ba, ci la daal di commencé def ay maanaam di ko xeex, di xeex Ousmane Sonko. Loolu la ñu dem ba egg ci limogeage Ousmane Sonko. Loolu yëpp Cheikh Bara Ndiaye moo ko daal di wax maane. Waaye nag dafa il s'est trouvé que ni am na benn, loolu dinañ si ñëw sax, ndax dafa am benn député boo xamante ni foog naa loolu mooy nekk daaneelu ci convocation bi, ndax moom Cheikh Bara Ndiaye dañu ko fekk tey fi nga xamante ni moom mooy ci hémicycle bi, moom mooy Assemblée nationale, en pleine séance plénière bi. Assemblée nationale pare bi ñu paree ci li nga xamante ni moom mooy plénière bi, moom mi nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara Ndiaye, comme yeneen députés yi également, ñu wàcc ci couloir bi nekk ci ginnaaw. Donc bu ñu nekk ci hall bi. Voilà, bu ñu nekkee ci hall bi di waxtaan seen biir, Cheikh Bara Ndiaye sax def na benn intervention foofu noonu, daal di wax li nga xamante ni loolu la gisee ba tudd Al Amin, am lu mu ci wax ak yooyu. Ñenn ñi sax ñu la xalaat ni ci moment boobu loolu moo waral, wala kàddu yu mu waxoon loolu moo waral ñu daal di koy convoqué. Mais bu ñu demee ba ci biir dinañ xam ni du daal di du nekkul loolu à la limite. Waaye moom lan moo waral dëgg-dëgg li nga xamante ni moom mooy convocation bi? En tout cas moom dañu ko ànd ak moom, dañu ko woo moom Cheikh Bara, ni ko dañ la soxla, la convoqué. Moom nag dafa ànd ak ñi nga xamante ni moom mooy élément section de recherche, parce que dañu ils étaient en civil, dañu civilu. Kenn ki moom mën nañ jàpp ni Lacoste la sol, def benn cap, parce que image yi aussi mu ngi koy wane, nekkul loo xam ne dañ ko koy tuumaal. Moom bi mu koy longu, Cheikh Bara dafa dem ba ci oto bi, génn sax ba ci Assemblée nationale. Ah, et puis d'ailleurs ci porte bu mag bi nga xamante ni député yi fa la ñuy duggee, Ousmane Sonko sax foofu lay duggee, président de l'Assemblée nationale. Voilà, moom mi nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara, tijji nañ porte bi sax ba muy waaj a dugg. Moom moo li ñu naan xamu fittu lañ koy wax, xamu nu ko Olof di waxee noonu, dafa fittu rek daal di bon, dafa daw daal en fait, dafa daw. Boo xoolee am na ñaari député yoo xam ne sax kenn ki sax jot na daanu ci wetu piscine bi. Noonu malheureusement sax man moins cinq dafa def benn glissade bu am doole ba naroon daanu ci foofu. Donc ci la daw si moom Cheikh Bara duggaat ci biir hémicycle, parce que ñoom dañ ko wax ni ko duggal, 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 duggal. Léegi duggal, duggal boobu nag, comme xam na ni yoon may na ko, wala sax ñi ko bëgg a arrêté yoon mayu la ñu arrêté ko en pleine séance. Loolu dinañ ci tax mel ne article boo xamante ni daf ciy wax. Moom Cheikh Bara Ndiaye ci la daal taxaw. Léegi bi mu taxawee nag, ñoom Azoura ak ki nga xamante ne moom mooy moo yeneen député yi bëri nañ trop, ku ci mel ne ay Saliou Dione, Babacar Ndiaye, ñoom ñëpp ñu commencé di mer, di fippu, di wax ni lii jaaru ci yoon. Ba ci même Ismaïla Diallo, vice-président de l'Assemblée nationale, moom sax si boppam mi ngi commencé woon di énervé wu, di mer sax à la limite. Jege naa ko pour rapprocher ko, pour dénk ko sama micro, mun ma Ouzin xaaral tuuti, parce que bon, peut-être dafa nekkoon ci meram ak yooyu. Mënul woon wax. Mais ñoom ñëpp ànd ñu woon en tout cas ci ni ñu ko bëggoon a seppi yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy section de recherche bu Colobane. Alors moom nag Cheikh Bara Ndiaye, bi ñu négocier, à la limite laa ko mën a waxee, dañu tëju fi nga xamante ni moom mooy ci bureau bi ci kaw.
Bi ñu nekkee ci kaw, nekk nañ fa presque vers 13 heures ba presque 16 heures à la limite, daanaka presque 3 heures de temps ñu nekk ci kaw di waxtaan ak di wax ñi nga xamante ni ñooy way takk der yi le pourquoi ñu bëgg a jël si ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara Ndiaye sans peut-être convocation boo xamante ni dañ ko daal di jébal. Ñu fàttali ni que l'article 61 de la Constitution moom mooy wax: aucun membre de l'Assemblée nationale ne peut, durant la durée des sessions, être poursuivi ou arrêté en matière criminelle ou correctionnelle, sauf avec l'autorisation de l'Assemblée nationale laquelle il appartient. Loolu mooy bu ma ko tënkee ci premier paragraphe. Deuxième paragraphe bi mu ne: de plus, cet article précise que la poursuite d'un membre de l'Assemblée nationale ainsi que sa détention résultant de cette poursuite sont suspendues si l'Assemblée nationale en question le requiert, le requête. Maanaam mën naa ko eggalaat bu ba mu jeex. Cela signifie que si Ousmane Sonko, président de l'Assemblée nationale, adresse une lettre au président dont dépend le ministre public qui a le pouvoir d'engager la poursuite conformément à l'article 32 du code procédure pénale. Loolu mooy bu ñu waxee ministère public nag, mooy ministre bi nga xamante ni moom moo ëmb li nga xamante ni maa li yoon gi nga. Cheikh Bara mi ngi noonu. Loolu ci werante bi la. Mu ñëwaat un peu ci wolof li tax Cheikh Bara bañ lànk ba kandaare, ni ko wolof di waxee. Fii boo xoolee sax.
Ne day dugg daal ci assemblée.
Non, fii génn nañ sax. Xool fii, dañoo génn. Yaa ngi gis garab yi nii. Bu ñu xam mii nañ Assemblée nationale, fii fekk na génn na, ñu ngi si biti. Fii mi ngi xëccu, fekk bif na loxoom ba pare. Gis nga ñi ñëpp ñi ay Pastef ñeneen. Kii nga xamante ni moom mooy borom veste bi, moom député la, tur bi laay fàtte. Ñeneen ñi ay nit yoo xamante ni ay patriote lañ ko mën a.
Khadim Bamba Fall nekk ci ginnaaw.
Khadim Bamba Sall bu Voilà, moom la ñu wax ni dañ ko dafa blessé ci bët.
moom la ñu sox ci bët moom.
Bon, mais aussi bu ñu ñëwee ci article bi, maane mu ko tekkee ci wolof, mooy article 61 bu Constitution, moom mooy wax amul benn membre bu nekk ci Assemblée nationale boo xamante ni dañu nekk ci en pleine session, ñu koy bëgg daal di arrêté ci li nga xamante ni moom mooy ay lu jëm ci wàllu matière criminelle ak li nga xamante moom mooy correctionnel, sauf avec l'autorisation de l'Assemblée nationale. Maanaam lépp lu ñuy toppee député bi, mënuñuy ñëw fekk ko en pleine session ñu ne dañu koy teg loxo, ndax article 61 bu Constitution bi dafay bañ loolu. Léegi nag moom, pour ñu daal di koy teg loxo, moom député bi nga xamante ni dafa nekk en session, comme ni ma ko waxee, membre du l'Assemblée nationale, maanaam la poursuite d'un membre de l'Assemblée nationale, maanaam topp koo xamante ni dafa bokk ci Assemblée nationale, foog nga daal di demander, foog nga bind ab requête, daal di koy jébbal ki nga xamante ni moom mooy le président de l'Assemblée nationale, à l'occurrence monsieur Ousmane Sonko. Tey section de recherche bu ñu soxlaa ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara Ndiaye, foog ñu daal di bind ab requête, daal di koy jébbal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko daal di leen tontu. Ousmane Sonko bu leen di tontu nag, da koy teg ci règlement intérieur bu article 32. Bon, non, l'article 32 du code pénal. Moom aussi moo koy may prérogative mu daal leen di tontu. Mais article bi nga xam mooy protéger le député, article 61 la boo xam ci Constitution bi la nekk. Ku ci nekk kii seetaan mën nga ko daal di vérifier.
Donc seen donc convocation bu Cheikh Bara Ndiaye dafay accompagner aussi lettre ñoom bu ñu war a bind, adressé ko, benn requête bu ñu war a bind, adressé ko au président de l'Assemblée nationale.
Donc bu ñu demee Léegi nag président de l'Assemblée
Donc seule convocation bi kese daal doyul.
Doyul. Léegi nag président bi moom mooy jël, moom mooy joxe li nga xamante ni moom mooy AVM à la limite. Moom moo leen di jébbal ki nga xamante ni moom mooy le ki nga xamante ni le concerné, moom mooy Cheikh Bara Ndiaye. Mais aussi bu ñu war a procéder ci yeneen étapes yi aussi, loolu ci la ñuy dem ci levée immunité parlementaire. C'est-à-dire woo député bi déglu ko bokkul ak woo député boo xamante ni, parce que bon, ci moom li ñuy njort, ay diffamation lay doon la ñuy njort, te diffamation mën nañ ko considérer nekkul benn, c'est pas, nekkul délit boo xamante ni nekkul crime en fait à la limite. Donc comme nekkul crime, donc mënuñu considérer que ni dañuy dem subir benn arrestation wala dañ koy cueillir et cetera. Donc bu nekkoon dafa dépassé loolu, comme ay détournement de deniers publics, comme le cas de Farba Ngom et cetera, loolu mën nañu dem lever immunité parlementaire am. Et que dossier bi li muy gën di avancer, mënuñu ko poursuivre wala ñu topp ko tant que lever wuñu immunité parlementaire am.
Donc
Tey bu demee répondre à l'appel ki nga xamante ni ñoom ñoo ko woolu, bu ñuy dem prochaine étape bi, foog ñu dem revenir aat ci li nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale pour ñëw. Peut-être ma bàyyi la nga wax sa xalaat.
Non, en fait dama la doon ajouter par rapport ak information yu ñu jot, ñu ne ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, ba mu yëgee ne Cheikh Bara Ndiaye dañ ko bëgg a teg loxo, dafa génn retourner automatiquement ci Assemblée nationale ngir daal di régler boobu lay problème.
Bon, mën naa confirmer annonce bi ñu wax ni Ousmane Sonko, bu mu yëgee ni Cheikh Bara dañu ko bëgg a yóbbu. Ci xibaar yu ma ci am ci suñuy source, Ousmane Sonko dañu ko oo wax ko, parce que xam yëgu ko woon, parce que dafa nekkoon nit ñi bi. Ousmane Sonko, dégg nañ ci information que ni Ousmane Sonko dafa wax ni nañ ko xaar, mu ngi ñëw. En fait am na ay oto yu ñuy romb, suñuy werante entre oto Sonko yi la wala du Sonko oto, parce que pour le moment mi ngi pour le moment, bon, pas pour le moment sax, jamono bi dafay sécurité bi daf koy topp en fait, parce que en président Assemblée nationale aussi sécurité bi lay topp. Donc ñu gis oto yi, ñu gis ay oto yoo xamante ni bëgguñu wax corps bi nga xamante ni ñooy koy garder ak yooyu, ñuy werante entre Sonko la wala du Sonko, mais oto bi daal wiiri na ba dugg Assemblée nationale. Ñun ñeent xaw ma juróom ñu fa nekkoon, man rek maa neen doon werante naan du Sonko, gis nañ ñëpp dañuy oto Sonko la.
Non, on nous a donné l'information que voilà. Ousmane Sonko même. Voilà, si je me rappelle sànq kii Ngone Saliou, suñu confrère Sans Limite tamit confirmé na ko, ndax nee na su Sonko dugg na léegi ngir daal di rek régler boobu lay problème.
Voilà.
Que ni dañuy bëgg a yóbbu kii di Cheikh
Parce que Ngone Saliou aussi, quand il le dit, dañ koy approuvé, d'autant plus que moom mi ngi woon ci biir jotaay bi. Donc ba Cheikh Bara di génn, Ngone Saliou mi ngi fa woon. Donc bu ñu joxee information que ni Sonko, en tout cas ay oto romb nañu, ñu siy werante Sonko laa du Sonko, dafa wiiri. Donc mën nañ considérer que ni Sonko la, moom moo mu ñëwoon daal di koy kii. Alors gis nañu aussi un avocat.
Oui.
Je pense que Ndiaye la, son tur bi daf may rëcci, parce que moom gis nañu moom moo ci vidéo yi sax yi nga xamante jàllale daal dina koy dugal. Peut-être li vidéo bu ñëwee mën naa ko gis. Mais en tout cas moom moo nekk koo xamante ni moom moo doon gérer la situation, doon wax, doon fàttali ñi nga xamante ni ñoom ñooy enquêteurs yi wala ñi ko bëggoon a déglu, ñi ko bëggoon a jël si li nga xamante ni moom mooy cëslaayu Abdi Nar Ndiaye, voilà.
Abdi Nar Ndiaye.
Abdi Nar Ndiaye moom moo fa nekkoon.
Abdi Nar Ndiaye.
Abdi Nar Ndiaye. Voilà, vidéo bi si man ngi si jàll la nekk si beneen, mu ngi sol lu bleu. Alors Abdi Nar Ndiaye moom moo nekkoon avocat bi nga xamante ni moo doon assisté Cheikh Bara Ndiaye. Merci pour l'info. Mais aussi bu ñu ñëwaatee maane ci, parce que ñu bëri aussi dañuy wax naan Cheikh Diba moo plainte, ñu naan Ecobank moo plainte.
Waaw, foofu laa doon ñëw, parce que Ecobank moom réagir na, nee na lépp loo xamante ne moo jëm si lii di jëm si lii circuler comme ay documents que ni ay compte bancaire Cheikh Diba la si réseaux sociaux yi am logo Ecobank, loolu amul, et que ñoom nee nañ dindi nañ loolu ba mu set wecc. En tout cas ñoom def diffusé wuñu benn document bu jëm si compte bancaire Cheikh Diba. Waaye tamit daal di leeral que ni ñoom fàttali que ni confidentialité dafa bokk si li nga xamante moom mooy seeni mbir.
Bon, xam nga dafa am benn, bon, j'allais pas dire photo, benn photo boo xamante ni dañ ci wane benn compte bancaire boo xamante ni numéroté, am tour, am lépp. Man li ma si jot a lire, parce que wan nañ ma ko aussi, peut-être mën naa ba ñu dugg ci chiffre bi, mais c'est des centaines de milliards en fait, boo xamante ni dañ ci bind tur, bind ci lépp. Léegi nag bëri nañu ne lu mel noonu wala photo boobu noonu ab IA la bu ñu defar. Mais tuuma yi ci tegu mooy dañu wax ni ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara moom moo partagé li nga xamante ni moom mooy document boobu, wala sax document boobu moo ko daal di partagé, moo ko partagé ak partagé ko. Loolu xam nu ko Wolof di waxee, nañu yónni peut-être yàgg devant les enquêteurs, peut-être moom dina ko leeral. Mais Ecobank aussi, communiqué bi nga xamante ni daal dina koy génne, moom dafay leeral un peu que ni moom amul.
génne na ko,
Ñu ngi dégg, en tout cas ñoom dañoo wax ci gis nañu benn information wala benn document boo xam ne dafa am logo Ecobank, boo xam ne dafay présenter benn relevé bancaire ak ay commentaires yoo xamante ni moo ànd ak dossier bi, ay documents yu ànd ak dossier bi yoo xamante ni dañ ciy bind Ecobank Sénégal. Ñoom ci boppam ñoo demande def benn démenti ci li nga xamante ni moom mooy document boobu ñuy publier. Donc Ecobank moo def démenti bi. Léegi nag beneen côté bi, est-ce que Ecobank moo porte plainte wala porté wul plainte? Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni mooy Mame Diarra Bousso Gueye Gaye ou Gueye bu nekk foofu ca Pikine, maa ngi ko doon jéem a woon nii sax pour am ko en direct, mun ma dafa naa dafa xaw a jàpp. Alors nee na moom li mu wax moom, plainte bi nga xamante ni suite à la plainte du ministre Cheikh Diba que Cheikh Bara a été interpellé, nous discutons avec Cheikh Diba pour qu'il retire sa plainte. Voilà, moom loolu la wax. Nee na ginnaaw ba ñu tegee loxo, ba ñu doon jéem a teg loxo Cheikh Bara Ndiaye, ndax dafa am plainte boobu dafa jóge ci Cheikh Diba ñëw ci Cheikh Bara Ndiaye, ñu ngi waxtaan ak monsieur Cheikh Diba ngir mu dindi plainte bi.
Bu fekkee am na.
Bu dee am na.
Moom loolu la daal di yëkkati ci table bi. Léegi nag bon, section de recherche aussi, man comme ni ma la ko waxee, bu ñu sukkandikoo ci Daouda, koo xamante ni proche Cheikh Bara la, ba nu mu doon duggee ci oto bi, boo gisee sax si date bi ñu naan suba la ak ay le 2 la. Loolu aussi dinañ si ñëw, mais man dama ko rapproché, dañu ko woo téléphone d'ailleurs sànq avant ñu commencé émission bi, et bëggoon naa ko jël en direct, malheureusement dafa xaw a jàpp, xam naa parce que maa ngi koy muy sonné ci kii bi air bi noonu. Moom daf ma wax ni ma banque bi moo plainte. Moom loolu la mu wax, te man kooku ku ko xam xam ko ci peggu Cheikh Bara Ndiaye. Moom moo ne ma: "Ouzin, banque bi moo plainte." Ma ne ko: "Ah, mais man damaa dégg ñu ne Cheikh Bara, kii Cheikh Diba moo plainte." Mu ne ma: "Non, banque bi moo plainte." Bon, ndax Cheikh Bara, ndax Cheikh Diba moo nekk ci ginnaaw plainte boobu am déet, on le saura, dinañ ko xam ci kanam. Mais bu ñu sukkandikoo ci Mame Diarra, moom dafa jàpp ni Cheikh Diba moo plainte, te ñu ngi koy ñaan njekk ngir mu daal di dindi plainte bi. Léegi nag Cheikh Bara, ñu bëri aussi ñi ngi wax naan Cheikh Bara suba lay wuyu ji, suba lay wuyu ji. Man aussi, comme ni ma ko waxee, te am na information yoo xamante ni di nga ci demee ak xel ak tey, mais am na information yoo xamante ni quand on te dit source.
En tout cas trois options moo fi tegee.
Version.
La trois versions. Plainte kii di Cheikh Diba, plainte banque bi, waaye tamit aussi le procureur bi nga xamante dañ ne dafa autosaisir aussi. Boobu aussi mbir la boo xamante ne aussi bokk na muy ñett yoo xamante ne jot nañ ko. Donc ki nga xamante ne moom moo proche à kii di Cheikh Bara Ndiaye, mu ne banque bi si boppam moo porte plainte, parce que dafa ki nga xam mooy Cheikh Bara dafa yëkkati ay kàddu wax. Mais yamul si wax kese, ñu toog gis ay vidéo wala sax benn photo boo xamante ne dafa am li nga xamante ne mooy bulletin bancaire, benn mbir boo xam ne ay fichier bancaire du nit moo si ne, compte bancaire nit, ay relevé bancaire, ay koppar nekk si logo lii di nga xamante ne rek moom mooy logo wu Ecobank nekk si. Moom mu jël responsabilité en tant que banque bi porter plainte, ndax nag logo baa ngay wëy di circuler ci réseaux sociaux yi, et que ci crédibilité am moo tax nag banque bi daal di porter plainte. Loolu beneen aspect la. Beneen aspect bi mooy ki nga xamante ni rek moom moo ñeel kii di Cheikh Bara Ndiaye, ñu ne ki nga xamante ni moom mooy rek procureur bi daa autosaisiru si li nga xamante ni moom mooy mbir moomee, ndax ñu ngi naan selon plusieurs sources concordantes, c'est plutôt le procureur qui se serait autosaisi après les déclarations du parlementaire visant le ministre. Ginnaaw ba mu déggee kaddu ki nga xamante ni mooy député bi di Cheikh Bara Ndiaye, c'est le procureur daal di autosaisir ngir rek daal di régler li nga xamante ne moom mooy problème bi am entre ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Bara Ndiaye ak tuuma yu mu teg ci kaw Cheikh Diba. Nee na looloo tax tentative d'interpellation kii di Cheikh Bara Ndiaye daal di am foofu ci Assemblée nationale ci nit élément yi nga xamante ñoom ñooy waa section de recherche. En tout cas ñetti mbir la, Ouzin, yoo xamante ne daal di tege sur la toile. On saura le 2, comme incha Allah nee nañ si lay wuyu ji selon proche ki nga xamante ne mooy Cheikh Bara Ndiaye lu mu joxe, comme ndax ñu ngi naan aussi le premier, mais dañuy jàpp le 2, parce que ku jege Cheikh Bara lu mu wax dañuy jàpp loolu la ñuy jàpp.
Parce que
bu ñu jógee si waaw, bu ñu jógee le 2 nag, bu ñu fa demee incha Allah le mercredi lay tomber, je pense on saura lan moo wundu exactement li nga xamante moom moo ñeel convocation kii di Cheikh Bara Ndiaye ak immunité parlementaire am aussi, naka lañ koy defee ngir rek mu daal di ñu am accès si ki nga xamante ne mooy parlementaire bii di Cheikh Bara Ndiaye.
Mais aussi itam ñu bëri dañuy wax naan pourquoi ndax le procureur bu dee si toutefois procureur moo def autosaisine bi, ñu bëri dañuy wax naan est-ce que procureur habilité ni pour def autosaisine, ndax attaqué wuñu le président, attaqué wuñu koo xamante ni dafa yor yenn ci prérogative bu président de la République, à l'occurrence le premier ministre, parce que article 80 aussi, article 254 aussi dafay laal, moom mooy régir yenn article yi nga xam moom lay àndal ci boo attaqué président, ba diffamer président, ba diffamer premier ministre, et cetera. Léegi nag ñu bëri ñu ngi posé wu la question à savoir si toutefois procureur bi def autosaisine bi, est-ce qu'il a le droit, est-ce que am na droit def autosaisine bi? Moo fàttali leen maa temps yi nag damay gëstu ci wàllu yoon.
Moo tax ma ne la moo tax si moo tax si saa si ba nga waxee ma indil la li nga xamante mooy immunité parlementaire, parce que aussi loolu aussi am kii.
Donc xam nga.
Allez-y si article, parce que sénégalais aussi dañoo war a xam lan.
Bon, xam nga immunité parlementaire bi, je pense que sànq ñu ngi ko doon waxaat ci article 61 bi nga xamante ni ñu ngi si doon leeral, mooy ak lu munti am bu ñuy demee ci yenn étape de ci li nga xamante ni moom mooy déglu gi, foog ñu daal di demander li nga xamante ni moom mooy.
Assemblée nationale, mu jébbal leen ki nga xamante ni moom mooy député bi. Mais le procureur de la République peut parfaitement poursuivre les auteurs d'une diffamation visant un ministre. Maanaam procureur bi mën na poursuivre koo xamante ni dafa njort ni dafa def diffamation ci ministre. Moom loolu moo koy daal di régir li nga xamante ni moom mooy code pénal, article 258 moom moo koy daal di wax. Boo article 258 moom mooy laal wàllu diffamation. Mais mooy ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy code pénal di wax ni procureur bi am na droit bu gisee ab ministre boo xam ne dañu ko diffamé, moom mën na def li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni moom mooy autosaisine bi, ministère public également bi nga xamante ni mën na déclencher li nga xamante ni moom mooy woote gi, muy garde des sceaux. Et en tout cas jàpp nañ ni amul lenn luy tënk li nga xamante ni moom mooy procureur bi si toutefois mu daal di koy def. Bon, reste à savoir ndax da ko def wala defu ko. En tout cas ñetti mbir daal, ñetti thèse la ñu teg di wax yëpp, amaguñ ci lenn lu ñu leer. Sinon Cheikh Bara Ndiaye devant les enquêteurs après son audition Wala convocation bi, notification bi, wala ki nga xamante ni mooy avocat bi, peut-être bu ñu amee occasion jege ko wala ñu woo ko téléphone, peut-être moom mën nañu édifier.
wala ci convocation.
Mais Cheikh Bara Ndiaye en tout cas pour le moment dem na fi nga xamante ni moom mooy Ngoné Sall la àndal noonu, moom mooy li nga xamante ni moom mooy këram.
En tout cas ñibbi na.
Ñibbi na këram.
Donc après les tentatives d'interpellation bi nga xamante
nekk na fa daal, voilà, lu toll ci presque 2 heures de temps ou voire plus ñuy waxtaan ak di négocier. Donc finalement Cheikh Bara Ndiaye suñu kanam la génnee ci hémicycle bi, ñibbi foofu ca këram.
Voilà, mu ngi noonu. Si fàttali rek, ki nga xamante mooy Ousmane Sonko, si information ba mu ko yëgee que ni dañoo bëgg a yóbbu kii di Cheikh Bara Ndiaye, daal di nay dëpp, ndax da doon ñibbi, daal di dëpp, retourné ñëw fa nga xamante mooy Assemblée nationale, daal di fay dellu ngir daal di gérer la nga xamante ne moom lañ war a teg ki nga xamante ne moom mooy parlementaire bi di Cheikh Bara Ndiaye. Ba tey Assemblée nationale la ñuy des, ndax nee naa la tey li ñuy waxtaanee day ñeer Assemblée nationale la fa xew. Mu mel ni ne aussi ginnaaw bañ doon amal li nga xamante ni moom mooy réintégration kii di Ousmane Sonko si biir, waaye nag ba mujj koo fal li nga xamante mooy président Assemblée nationale, RTS.